Loolu yi ngeen amoon.
Mu ne ndigal loolee ngeen amoon.
Ci sàmm sëriñ bi dëkk bi.
Ci sàmmal sëriñ bi dëkk bi.
Tey jii ngeen ko gën a am.
Tey jii ngeen ko gën a am.
Dañ leen koy yeesalal bu baax, gën leen ci jox ndigal.
Dañ leen koy yeesalal rek. Gën leen cee jox ndigal.
Dañu koy sàmmee noo xam ne
Dañ koy sàmme noo xam ne.
duñ ci jëli tuuma.
Duñ ci jële tuuma.
Loolu mooy lan?
Loolu mooy lan?
Lépp lu ngeen gis ci dëkk bi lu leen neexul,
Lépp lu ngeen gis ci dëkk bi lu leen neexul,
mu bokk ci li fi sëriñ bi bëggul,
mu bokk ci li fi sëriñ bi bëggul,
da ngeen ca jiital xel.
na ngeen ca jiital xel.
Loolu alhamdulilahi rabbil alamin, loolu seen tawfeex la.
Mu ne loolu alhamdulilahi rabbil alamin, loolu seen tawféex la.
Duñ ko jëggaani fenn, da ngeen ne fi.
Duñ ko jëggaani fenn te ngeen nekk.
La ca dolli ko nga xam moo ëmb xel mi.
Mu ne la ca dolli nga xam ne mooy ëmb xel mi.
Li ngeen baaxoo nga xam ne mooy seen jikko,
Mu ne ni ngeen baaxoo nga xam ne mooy seen jikko, mooy yar ak teggin ci lépp nag.
mooy yar ak teggin ci lépp nag. Bu dee loo xam ne dañ ko mën a nangu,
Bu dee loo xam ne dañ koo mën a nangu,
gas ko suul baa ñu taal ko,
gas ko suul baa ñu taal ko, nañ ko defee noonu.
dañ ko defee noonu. Na ngeen ko daan defe rek, defe naa noonu ngeen ko daan
Na ngeen ko daan defee rek. Defe naa ne noonu ngeen ko daan defee.
waaw. Bu dee loo xam ne itam du loo xam ne luñ mën a nangu la,
Mu ne bu dee loo xam ne luñ mënta nangu la,
loola la ca des
loolu la ca des
moo di yedd, yaraange rek.
moo di yedd, yaraange rek.
Kooko moom da ngeen koy taxawal yedd ko,
Mu ne kooku moom da ngeen koy taxawal yedd ko
boole te boole ceeg laabiire, digal ko lu baax, mu góorgóorlu te xam ne lu baax rek koy jëriñ.
te boole ci ak laabire, digal ko lu baax, mu góorgóorlu te xam ne lu baax rek a koy jariñ.
La ca des lépp loraange la, ngeen laabiire ko ci googu wàll, la ci seen kem kattan, bàyyi ko mu dem, ngeen dem seen loolu foofu loolu rek.
La ca des lépp ak loraangeem la. Ngeen laabire ko ci googu wàll, la ciy seen kem kàttan, bàyyi ko mu dem, ngeen dem seenub liggéey. Loolu rek la.
Bu nu ko defee duñu am tuuma, te li mënta ñàkk a def daanu ko def, muy sàmm dëkk.
Bu ñu ko defee duñu am tuuma, te luñ mënta ñàkk def daañu ko def, muy sàmm dëkk bi.
Dégg ngeen wax.
Dégg ngeen wax.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Xam nga sëñ Mountakha, li nga xamante ne bi mooy sortie bi mu def, muy kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Boo seetee ci dégg-dégg, di nga dégg ni ñi nga xamante ne bi, xam nga ñun nag ay murid lañ, te murid moom li Assane wax ndigal, comprendre nga. Xam nga sëñ bi di wax ba pare sax nga ne yaa ngi ñëw di jàngataat wax ji, day xaw a doy waar loolu. Loolu moom dafa xaw a kéemaane. Waaye ndigal la daal la koo xam ne jëm na ci ay nit ñu yem rek ci yëf yi, du dëgg. Ci ni nga xam ne noonu la waxe, jëm na daal ci nit ñi, woote na daal yërmande ak lu mën a am ñu ànd ci xel, parce que xel dafa am solo. Maanaam xel moom bu duggee rek écarté na doole. Maanaam wax na leen bu ñu jëfandikoo doole, waaye nañuy jëfandikoo xel. Nit ki bu xamut nañ ko xamal, waxtaan ak moom, yedd ko, delloosi ko.
Ouais.
Lépp daal na tegu ci li nga xamante ni mooy ak dal. Loolu mooy li nga xam ni moom la sëñ bi wax. Waaw, ne leen nag li ngeen nekkoon tey laa ko gën a feddali. Liggéey la nag boo xamante ni bi liggéey bu compliqué la, parce que li Assane expliqué sànq tamit daf ci boo ci ñëwee da ngay gis ni liggéey la boo xamante ni yombut. Waaw, parce que ki ñuy liggéeyloo non seulement day liggéey, mais aussi tamit dafa am ñeneen ñoo xamante ni ña ngay doxalee noo xamante ni bi day indiwaat jeexi jaaxa ñoom ca seen ab liggéey, parce que day néewal doole ñoom li ñuy liggéey. Parce que bu fekkoonte ni bi tey am na ñoo xam ne dimbali nañ leen ci, dina gën a yomb. Waaw, parce que boo seetee ci vidéo yi dañ lay wax ne la kii de mi ngi nii def na lii, te pourtant lii dañ koo tere.
Lu tax waxu leen ci?
Waaw, loolu yëpp nag defe naa ni war na mën a ne, parce que ñooñu def noonu it ay kilifa responsable war na am ci ñi nga xam ni ñooy yor kuréel yi, dem toog ak ñooñu waxtaan ak ñoom.
Bàyyi leen safara beeg yooyu.
Waaw, non tom toog ak ñoom waxtaan ak ñoom, parce que loo gis rek léeg-léeg xel boo ko jiitalee mën na régler lu baree baree bare. Waaw, li doole di régler, li am xel di régler ko ëpp kii. Dafa am yoo xamante ni dëkk bu mel ni Touba, ña fay ñëw ñëpp luñ mën a wax mooy ay taalibe fa ne, ñoo xamante ni bi nit ñi nag léeg-léeg ñu def naka sudut noonu joo xamante ni bokkut ak worma yi nga xam ne mooy wormaay dëkk ba.
Ñu ko ëpp doole.
Nga rappelé leen ko rek, ne leen yéen a ngi ci njuumte lii ak lii, Rafetut. Te war ngaa am na nooy waxeek nit ki bu ëllëgee mën naa rusa sax def loolu.
Te 3 weer yi ñu def communiqué wax li ñuy tere rek.
Waaw, il faut que tamit ñuy leeral.
Li ñuy tere.
Waaw, parce que boo déggee sëñ bi nee na leen bu ko defee ñu kenn bañ leen a tuumaal.
Waaw.
Kon am na loo xam ne sëñ bi dégg na ko. Dégg na ni am na yu ñu leen di waxal.
Waaw, dëgg la.
Donc loolu wax na ko ci biir wax ji. Ne leen bu ko defee kenn du leen mën a tuumaal. Donc nañ gën a woyofal yëf yi, di waxtaan ak nit ñi, jiital xel pour écarter doole daal. Waaw, parce que pareen saay boo gisee ñëpp lool ñi kii ñi leen di tuumaal, Assane a ngi nii expliqué na kenn ne waa ji ba mu sàccee ñu kii ko daf ne Baye Fall yee ko xeer.
Baye Fall yee ko Fekk.
Comprendre nga? Maanaam dafa am yu bari yoo xam ne mën nañ leen koy wax te du doon ñoom.